Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur Kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di Buur Kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Na daal. Na daal.
Aïcha Libaas, maa lay def loolu nekk. Tey maa ngi fii seet si ndaanaan loo xam ne ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Taasukat buy taxaw ci réewum Sénégal moo la mën. Xale la ci biir xale yi, waaye taasukat la ci biir taasukat yi. Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Ba tax na tey bu ngeen gisee ki nga xam ne moom laa leen indil, di ngeen kontaan, di ngeen xam ne man maa mën a wër, te itam ndaanaan yi rek laay seet. Aïcha, damay daal di sone ñu ubbil ma, ma daal di laajte ki nga xam ne moom la ñëpp doon xaar tey. Bu yéexee dootuma neex, nay gaaw. Te li ci gën a doy waat, surprise laa koy defal.
Waaw yow.
Salaamaaleykum.
Mais si Eva.
Namoon naa la. Sant alhamdulilah. Aïcha Libaas mi ngi nii. Nee naa leen tey man maay wër ndaanaan yi, comme sama tànk bi fu nekk lay tegee. Te itam ñi nga xam ne ñoom la Sénégal soxla, ñoom lay seeti. Dañu may daal di dalal, ma toog ànd ak Khadim Temps, borom temps, mu may ñu ci temps am tuuti, ñu waxtaane ko lépp di temps.
Mais bett nga ma de. Toogal.
Merci beaucoup. Lépp day temps lay doon. Amis chers internautes de Sunugal 24, salaamaaleykum, di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci programme Sunugal 24, rawatina émission Pello ak Sista Eva. May wër ay ndaanaan ci biir réew mi, di leen dalal, di waxtaan ak ñoom, waaye ñi nga xam ne ñoo leen di béggee, di am occasion di rencontrer ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen i fans à travers Sunugal 24, di Khadim Temps, borom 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 Sénégal laa ko mën tuddee, parce que nit ñee ko bëgg, mu leen di bégal ci li nga xam ne moom lay def, mu di taasu Sénégal yëpp bëgg ko, ràññee ko ba musique am boobu, ba taasam yooyu yóbbu ko fu nekk di moins, parce que Khadim dañ ko gis à chaque fois moom buy créer, day créer loo xam ne du ñu xam inspiration bi naka lay dikkee ci moom, maanaam yëfi boppam lay créer. Créer li nga xamante ne nii moo yoo xam ne kenn mësu koo dégg, ay vundang vundang, ay góor day dëgër, xam nga genre yooyu noonu, ay sone daw, genre moo yoo xam ne da nga naan kii day fo ci musique. Inspiration yooyu ndaka lay ñëwee si yow?
Waaw, man nag dèjà ni ngeen ñëwee rek da ngeen ñu fekk ñuy répété. Man sama kër fii dañuy répété chaque jour, man ak boy yi. Man ak Cheikh Mbacke, Aliou Banana, ñoom Modou Doumbia, ah ay ñoom Yamar Fall, Amen Meng, boy yi yëpp, François mu ndaw mi sax des fois mu xalaat dara ne ma: "Papa, déglul lii." Ma ne ko: "Ah, lii neex na."
Fii daal kërug ngéwél la kon.
Waaw, mi ngi noonu. Ñu buñ defee affaire yi nice rek ma daw. Te man moom lu ma xalaat nii dama koy enregistré sama téléphone, bàyyi ko ci. Après ma déglu, bu nice rek après ma génne ko. Noonu laay man samay mbir noonu la demee.
Ba ci vundang sax.
Waaw, vundang it. Un jour dama jóge soirée rek, ami jéembe sama jabar toog. Fekk mu tëdd, ma indil ko pizza, xam nga dafa bëgg lu neex.
Waaw.
Ne ko: "Ami, lu ma la jaaral?" Mu naan ma bàyyi yaay.
Kaay.
Te bàyyi baay.
Dikkal.
Saa bu ma soxla.
Nga aj. Yow yaay aj, aj sa yëf la Xaadim. Da ngay nangu aj, yaa ko moom, dégg nga. Ajal. Ayca.
Kon ma aj.
Ajal.
Mu vundang vundang.
Ayca.
Affaire bi nice, ma ne nag lii faaw ma dugal ko.
Loolu dafa neex, loolu dafa neex.
Ko dafa nice.
Waaye dafa nice, dafa neex.
Mu neex ñëpp. Loolu mu amoon ay ambiance.
Macha Allah.
Ba muy moom ay yooyu yëpp ci la nekk. Te léegi am naa ni ambiance xale yëpp a ngi koy def. Loolu sant Yàlla la. Ambiance ba ma koy wax loolu du tey. Te vundang vundang def na 4 ans.
Mais am na ñuy woyaat ambiance de ah.
Bëri na kay.
Waaw.
Mu naan ambiance ba muy moom. Sa jëkkër ji la yor def ci yow alal di ko bégal. Bàyyi nday bàyyi bàyyi fonk say goro di leen bégal. Sa séeri lu mu la jaral la ca stare padre la ca stare madre. Wuy korna dormire xoolal ah.
Wax naa la ko, aj sa yëf la.
Ak sa yëf la.
Khadim Temps mi ngi noonu. Ayca, ñu daal di gis ne Khadim Temps génne na fi six wala cinq single yoo xamante ne nii, bu fekkee juumuma cinq single la, cinq single yi waa six, voilà, six single yoo xamante ne nii mu ngi commencé mbapat ci musique depuis 2012 ba léegi. Mais six single yi, nit ñi dañu jàpp que ne sa musique wala taasu bi ngay def dafa yéex. Lan moo ko waral? Da nga amul staff bu baax, da nga amul encadrement, wala da nga amul label?
Non, du yéex bi sax, ndax loolu ngay wax, staff mi ngi fi. Encadrement baa ngi fi, gaa yëpp a ngi fi di ci jàpp. Comprendre nga? Mais nag tëggum sabat bi Ci laa gënoon a concentré wu di tëgg ci sabar yi. Man ba ma commencé def musique, mën naa ne yàggul sax, parce que fi ma nekk nii di fi bàyyi sama waar, maa fi nekk artiste bu njëkk a génn def clip ci booy bu toll ni man. Ci samay jamono maa fi njëkk a génn def clip, defal ko sama bopp, di góorgóorlu, di bay sama waar. Amul kenn nag koo xam ne dina yëkkati xaalisam di ma ko jox. Waaye jamono ji nag dama am ku mel ni Mbisaan Sarr, Mbisaan séeri bii bi naana séeri mama, moom damay jàppale di sonn ci man, lu mu am jox ma, di ma dooleel. Bu ma ne ko mbis li laa bëgg, Mbisaan daw. Mbisaan daal kenn du moom, séeri bii bi ak mama, maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar, mi ngi jàpp ci affaire yi.
Lu waral nga concentré wu woon ci sabar yi? Sabar yi ëpp xaalis wala milieu bi doxul?
Waaw, parce que jamono jooju comprendre mu woon moo tax. Parce que jamono jooju tëgg mi neexoon na, xale yi di la topp.
Kaajee bi ah.
Kaajee bi dox, xam nga xaalis bi, kaajee bi dox.
Waaw.
Des fois nga dugg benn programme léegi jëlee fa 500 000, dafa neex daal.
Dafa neex de. Ah, mais ñu ngi la gis ba léegi yaa ngi ci mariage yi, ngénte yi, ce qui veut dire que ni Khadim Temps daal tee na banlieue bi ak loxoom. Lan moo waral loolu ba xew mu am côté bi rek yow rek la ñuy woo?
Waaw, parce que nit moom kenn ku nekk ki la safoo. Am na ñoo xam ne Khadim Temps lañu sentir, am na ñoo xam ne keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Comprendre nga? Léegi nag ñi xewle di ma sentir, bëgg ma leen tëggal, damay dem rek defal leen ba mu neex.
Ayca, Khadim Temps, lu waral mu waane? Dégg naa ñu ne Khadim Temps, xale yi jigéen ñi dañuy topp ci ginnaawam. Khadim Temps dafa waane, dafa mën solu, xam nga dafa ànd ak jamono. Loolu dañ la koy nangul, kenn du ko bañ, parce que ku xam Khadim Temps xam ne mi ngi ci génération bu bees bi, nouvelle génération bi. Te itam 21e siècle la ñu nekk di def ay jean déchiré yu baax, macha Allah. Lu waral xale jigéen ñi jox la Waaw, gis nga.
bopp? Ba mu nooy. Waaw, xam nga ñun ay xale lañu. Ay ndaw lañu, nekkuñu fi di defee fi mag. Xale boo nekkee xale.
Te gis nga yaa ngi may wañ sa wan sa sañse nii di aj say tànk. Lii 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 ci lan la bokk? Lii ci waane la bokk.
Sol classe mu naas.
Waaw.
Bu ma sañsee mu naas.
Ah.
Liket mu naas.
Ah.
Dal mu naas.
Ah.
Woto mu naas.
Ah.
Waaw, kon dëgg neexut.
Tontu ma sama question: lu waral xale jigéen ñi jox la bopp? Yaa leen topp di leen jaay taar wala xale jigéen ñi ñoo la fan?
Non, xam nga boo nekkee xale, nekk jeune, am loo bëgg, silwise, bëgg sa bopp.
Ah.
Xam yaay kan, respecté sa bopp, bëgg sa njaboot. Ñëpp bëgg la, te àdduna loolu la.
Ndax nga koy dundee ak soxna si?
Waaw, madame moom yaay Fall la. Madame yaay Fall la ba pare, comprendre na ma, respecté na ma, jox na ma cër, xam na maay kan, te àdduna loolu rek moo ci am solo. Waaw.
Khadim Temps, tey ji Sénégal boo nee Khadim Temps nekkatul ku ñuy présenté, nga commencé nekk ci voie boo xam ne mën nañu ne très bientôt incha Allah di nga nekk beneen nit boo xamante ne nii dinañ la gën a xam, parce que yaa ngi ci say projet, te itam am nañ loo xam ne gëstu nañ ko ci, xam nañ ko ci. Ñu gis la ngay liggéey ak Télémusique, noonu lañ ko mën tuddee, parce que à chaque fois dañuy jàllale say vidéo foofu, ñu gis benn link bu am sa diggante ak Télémusique. Ba récemment sa clip bi nga xam ne moom nga clip mu di Sone Daw, am na gel buy liggéeyee Télémusique moo ko daal di clip. Sa diggante ak Télémusique lan la, promotion boobu?
Waa Télémusique nag ñoom dañ maa bëgg parce que Kumba Gawlo, man ak moom dañoo bokk deret ca Gawlo, ci sama yaay, sama famille yaay moo Kumba Gawlo ñoo bokk. Rakam nag di Xalil Seck Gawlo. Léegi nag wax dëgg Yàlla mu jël lépp yenu yen bi na ma léegi maay sa lépp. Ma ne ko kon dénk naa la sama bopp. Moo waral bu ma neexee ma ne Télémusique suma télé la, te fa laay liggéeyee sax, mën naa ne fa laa nekk. Parce que Télémusique lépp lu baax ñu ne Khadim Temps. Kon nag dama leen sant di leen gërëm, di rafetlu nag laaj bi ma laaj nii am na solo trop. Waaw, di bëggee Xalil Seck Gawlo, Séeri Awa Ndiaye ak Yaa Daba, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci Télémusique di fa liggéeyee, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci télé yi nekk Sénégal yëpp, maa ngi lay safoo di la tiitaroo.
Bu njëkk taasu ci jigéen lañ ko xamoon, mais léegi góor ñi dañ ko jël moderniser ko di taasu, mais ci beneen façon. Lan moo waral nga bàyyi fi yeneen musique yi lu ci mel ni rap, hip hop, mbalax mu tar mi comme ni ko yeneen góor yàlla yi di defee, nga sentir li nga xam ne moom moo di taasu bi?
Waaw, xam nga taasu taxul nga bon, taxul nga nekk fake, taxul nga nekk leneen ak leneen, parce que bëgg-bëgg la rek. Nee naa la Yàlla mooy xool li ko neex mu def ko ci ku ko neex, comprendre nga? Waaw, te ñun aar la ñu am quoi. Te ay tëggkat sabar boo gis bu taasoo war naa mën a nekk. Comprendre nga? Tëggkat sabar boo gis bu taasoo war na mën a nekk, parce que ñun aar la ñu am daal, moom la ñu xam, moom la ñuy def, moom la ñu miin.
Est-ce que Khadim Temps mën na taasu dëgg-dëgg?
Waaw, loolu du ma la ko laaj, yow war nga ko mën a xam.
Ah.
Waaw.
Waaw, wedd wedd gis ba ku ci tetu mu ne du teew ñuy tataal. Bëgguma gis Khadim Temps ci télé bi mu may taasul, léegi léegi laa ko soxla.
Xoolal moo tey mu takar naa see tey mu mel ni màggalu Tuuba ne xari kase. Di nga lekk soos ba daw def sa mbuus ñibbeeg moom tisbaar, tàkkusaan, waxtu yëpp da ngay julli ba tax na xam ngeen ko nu woo. Khadim Temps la nu woo ey.
Kii moo mën a sañse te am ambiance, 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 ambiance. Hey, après mu jeex, yow ku ne dem, yow Xaadim dolli ñu, Xaadim da demal nga toog, Xaadim temps amoo temps te ma yow kenn temps.
Mayoo kenn temps, waaye tey may nga ma temps ba waral tey ji. Waa gis nga, may nga ma temps, temps nga ma may, mayoo ma temps.
Temps.
Xaadim, Wuy ma, affaire bi de non, dañ ciy def kii, yaa ma gën a xam, def ci code.
tey li ngay lekk bu mu jeex. Dawal, dawal, dawal nga laal ci benn ñëw, dawal.
Xaadim Temps, tey jii ñu gis ne li nga xam ne moom moo di taasu bi, dañ ciy siisante. Tey jii ku jóg ne maa dàq taasu ci réew mi. En tant que taasukat boo xam ne yaa gën a ndaw ci taasukat yi, xam nga naka nga koy dundee? Waa lii ba jàmm la.
Xale fekk gone gi daa ñëw di lekk lu neex. Ma bëgg su ma ne ko demal jënd ci rek indi. Nga defee ju kii.
Ah ok, kon danga ko koy Kot nii ci suuf te yëguma ko.
Aliou dawal.
Ok, noonu la demee. Expliqué ma lan moo waral tey jii milieu bi nu mu demee, taasukat yi di siisante, kenn ku nekk ne maa dàq taasu, jigéen ñi jóg, xam nga, góor ñi xëcc jëmale ci seen côté, jigéen ñi di ñoddi. En tant que jeune, naka nga koy dundee?
Ah, déggoo li ma la wax de. Man li nga xam ne moom laay def di ko yëngu, di ci góorgóorlu. Ca laa ne man maa ngi sama waar di ko bàyyi rek, di liggéey, nekk ci studio yi, di tëju di liggéey. Kenn ku nekk ak la la Yàlla may. Yow yaa ngi nii Sista Eva, yaa ngi yor sa micro bi, tarkaal la jongoma ci lool, macha Allah. Sama xarit bi man li muy def moom it lool.
Macha Allah.
Du dëgg. Kon nag kenn ku nekk li nga nekk, gëm ko te na ci Yàlla dimbali la ci. Man loolu laa gëm.
Yow daal da ngaa jàpp ne kenn du la dàq taasu daal. Te foo nekk toj.
Waaw.
Waaw, loolooy essentiel bi.
Waaw, loolooy essentiel bi. Man fépp fu ma nekk dinañ xam ne Khadim Temps ñëw na.
Khadim Temps, ñu wax ci sujet boo xamante ne ni tey ñu bari seetlu nañ ko, mu di milieu showbiz bi. Léegi artistes yu ndaw yi laa ko mën tuddee, parce que mag ñi jaar nañ fi ba jóge fi rafetal ko, mais ndaw ñi ñoo ko bëgg a salteel léegi, def ko làmb. Xam nga, ku jekki sa moroom wax lu bon, ku jot sa moroom, xam nga, yaa ma gën a xam milieu bi du ci nekk. Lan mooy ci sa jàngat, wala lan nga ciy seetlu, wala bu fekkee am nga conseil boo joxee, ndaka lay demee?
Comme xuloo beeg xeex bi.
Voilà, xuloo beeg xeex bi ci biir.
Waaw, xam nga man moom wax dëgg Yàlla, li may def ak ñoom li ñuy def bokkuñu, moo tax du ma mën a xóot ci loolu. Mais bu man bu doon man la, du ma ko def. Du ma xuloo ki ma benn nawle artiste, parce que art bi li fi sunu maam yi bàyyi woon, ay papa Youssou Ndour ak papa Thione Seck ak gars yi ñoom Baaba Maal, dafa rafetoon quoi. Ay su ñoom yaay ki ne laam, affaire yi nice. Coow amul, histoire amul, xeex amul. Kon nag bu ko kenn indi ci art bi, parce que art bi du làmb. Comprendre nga? Ñun làmbuñu quoi, bëriwuñu, dañuy fo rek. Man de loolu laa gis, man Khadim Temps.
Khadim, tey jii boo dee artiste doon ndaw, boo commencé fël, succès bi sonal la, da ngay commencé yëg sa bopp. Premier point bi nga xam ne seetlu nañ ko ci artistes yi, ku ci commencé am benn succès bi rek da ngay génn seen kër dem luwe ji. Lu waral loolu?
Ah, man moom wax dëgg fa Yàlla, sama yaay, man xaw ma loolu sax, ay affaire kii génn. Man Baye Fall laa. Man Baye Fall laa, nekk xale, te lépp lu may def dinaa ci yëg, dinaa ko waxtaan ak sama yaay, yëg ci sama famille. Ñoom ñoo ma intéressé pour affaire génn ak yooyu quoi. Ñoom ñoo ma intéressé ba ma ci waxtaan ak ñoom, ñu ne ma loolu lu baax la, parce que artiste nga, loolu c'est normal. Ba pare juguma ci koñ bi, bu doon dama tuxu sax dem loué ji fu sori wala nangam, non, man maa ngi sama biir koñ, sama yaay ngi nii, maa ngi nii. Heure bu ma yeewoo dem nuyu ko, mu ñaanal ma, ma dem.
Da ngaa sentir daal ne léegi majeur nga, tu es responsable. Te jot na comme am nga soxna nga jël say responsabilité mën a dem. Ayca, noonu lay demee. Ñu wax ci leneen loo xamante ne nii xam naa ne incha Allah foofu la ñuy daal di tëjee, mu di projet Khadim Temps, fan la ci toll? Parce que war nañoo xaar li nga xam ne moom moo di album ci taasu. Est-ce que Khadim Temps tey jii, à part taasu bi, mën nañ ko xaar feneen foo xamante ne nii dina ñëw ci beneen fànn, lu ci mel ni rap, lu ci mel ni mbalax mu tarmi, lu ci mel ni yeneen ak yeneen, hip hop baa ngi fi, mais da nga jàpp ne peut-être ci taasu bi rek nga yem, wala un jour viendra mën nañ la gis feneen?
Man def naa ay morceaux yoo xam ne dama ci way. Def naa morceaux yoo xam ne dama rap. Mais yëpp day ñëw léegi yoo xam ne pare na quoi. Di nuyu tamit Aïda Samb, sama cousine, sama xarit. Ah, di nuyu Momo Dieng, di nuyu Waly Seck. Ñoom ñooñu ma lim nag, dama def ak ñoom ay morceaux yoo xam ne pare na te léegi mu génn.
Wally Seck.
Waly def nañ benn morceau man ak moom. Bëgguma ko woon wax sax ci benn réseau. Dama bëggoon bàyyi rek ba mu génn, gaa yëpp gisal ko seen bopp. Mais nag waa ñi ngi liggéey te Yàlla baax na.
Macha Allah, du ma jeexal te laajuma la ci Sone Daw, parce que Sone Daw dafa nekk single boo xam ne moom nga génnee récemment.
Da nga ko doon def moo tax. Eva ak mënoon sone moog libaas.
Sono nañ kër jàmbur yëpp daw.
Voilà.
Ma gis leen.
Inspiration boobu ndaka la la dikkee, Khadim Temps? Da nga doon sonné di daw wala da ngay gis xale yi di sonné di daw?
Toog maag gars yi, ñu enregistré morceau bi ba pare, ma ne gars yi, lii est-ce que buñ ci defee lii du neex? Ñu ne ma lan? Ma taxaw ci buntu kër gi rek naan calang cang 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 cang, di def lu ma saf. Ma jekki-jekki rek Jóob xool ma, Sërifu xool ma, xam nga. Ma ni ba may xaale dama munoon tooñ. Borom saret alaxira ñaata xiir mu naan ma sa baay fu ko man benn petit saw kaay ñooy ànd daam si la kaay ey mbay fay kaay ñooy ñoo bokkoon kalas man ma jël ndaare yéen ñaar ngeen exo ko avant ndaare. Xoolal kër gu ñu romb sone daw ma naan ko pin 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 doxal ah wuraki jat.
Lii amul.
Da fees.
Wuyu ma, lii laa bëgg. Sone nga daw.
Son naa daw, def naa.
Est-ce que mësuñu la cee dóor?
Sone daw. Dàq ji nañ ma ci moom.
Du ñàkk payi di ko seetaan naan kii num ñu sonale woon.
Dàq ji nañ ma ci de. Sone naa daw, def naa lu ne. Lang naa ci super yeeg. Moo tax man aar dina ma fay de. Waaw.
Mais dafa neex.
Dafa neex.
Après nga gis ñoom Aba di ko sinap, xam nga, di ko TikTok.
Waaw, bu dul Aba sax, gaa yëpp TikTok nañ ko.
Ñoom Ali Mandione.
Ñoom Ali Mandione fii, Cheikh Sarr.
Voilà, gis nga.
Xam nga, gaa yëpp def nañ ko.
Ce qui veut dire que ne sone daw du yëfu mag, du yëfu xale, yëfu mag la, waaw.
Ñëpp ko def ko yaa ñëpp ci jaar.
Du yëfu xale, yëfu mag la. Khadim Temps, xam naa ne waxtu bi mi ngi ñuy xoj tey, Libaas mi ngi ñuy signalé temps bi. Ana la lan nga ñuy tàggoo tey balaa ñuy tàggoo sax? Du ma ne tàggoo sax, mais très bientôt incha Allah dinañ gisewaat. Lan la Khadim Temps di lancer comme message en tant que jeune tey jii ak réew mi fi mu toll jamono ji, nit ñi ngi ci jafe-jafe, couvre-feu bi, gis nga yéen artistes yi liggéeyatoo leen, xam nga, wala liggéeyatoo leen na ngeen waroon liggéey, seen lépp kale na. Ban le message la Khadim Temps di lancer?
Waaw, xanaa di wax artistes yi nga xamante ne jàppuñu ci dara, ñu jéem a xool luñ defi, ndax aar bi kase gëm naa ne wayut de. Parce que bu ñu xoolee suñuy grand, xoolal Youssou Ndour, mi ngi investir nekk ci leneen. Wally Ballago Seck tamit noonu, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi am seeni métier di door waar. Man nag maa ngi ci sama bitik bu mag Ouest Foire di jaay samay parfum, ànd ceeg Alioune Sarr Planète chéri maman. Liggéey rek laa xam. Aar bi nag dañ cee jàpp nii rek parce que bëgg-bëgg la, loo xam ne moom la ñu bëgg la, ñu ne ci quoi di dóor di bàyyi suñu waar. Yaa mi ngi noonu.
Géer ñu baax ñi di la compal.
Waaye góor ñu baax ñi di ñu compal.
Ngay kaajee ah. Da cee baax.
Géer ñooñu sax dañ leen nuyu, di nuyu ñëpp, mama Ayta Diagne, mama Ayta borom Tëngéej, di nuyu waa Tëngéej yëpp, di nuyu Aldo président Lébu gi, di nuyu Ibou Gueye Seydi Amina Giro, di ko nuyu, di ko siyaar, di nuyu Amina nag, di nuyu tamit kenn ci man muy Mariama Seydi Aldo. Mariama damay tourner sama clip, mu jàpp ci, sonn ci trop. Mariama ku baax, bokkum ndeyam Adja, yaayam di joolaa bu am jom bu nangoo liggéey. Di nuyu waa Kër Massar gépp tamit, ku lim da ngay juum. Mbisaan Seydi bii bi ak mama moom it du ma taay di ko wax. Ah, moom jàppal na barki démb la may oto bu rafet, macha Allah, ma koy nuyu bu baax.
Kooku rek a jar a nuyu de.
Waaw, moo may terrain, may ma oto, kon aw ma fayam. Mbisaan maa ngi koy nuyu, di ko siyaara, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal li mu bëgg ci carrière am, suñu borom defal ko ko ci barke Seydina Mohamed.
Mais yéen artistes yi bëgg ngeen lu yomb, yéen rek la ñuy may tee rek oto. Animatrices yi ak animateurs yi kenn mayu leen. Ah, man de mayeguñ ma oto.
Ah, mais del Del tudd nit ñi.
Danga may booleeg Mbisaan après. Maa ngi gërëm Mbisaan, dégg nga Mbisaan, maa ngi lay gërëm. Di la bu baax dégg nga Mbisaan, Khadim Temps sama lépp la.
Gars yi moom boo leen di gërëm rek dinañ la kii.
Te comme may nga ko terrain.
Mbisaan.
Dama la ciy gërëmaale.
Mu laal la terrain.
Di la ci sant bu baax a baax.
Waaw, dëgg neexul, dalaa war a jox terrain De.
Mbisaan, dëgg neexul. Ayca Khadim Temps, ni lay demee. Kontaan naa bu baax a baax, ndax yow moom wax dëgg Yàlla loo ñu bañal lu ne rek daa fekk nekk fii, ndax baax nga, yaatu nga. Di nuyuwaale madame Khadim Temps bu baax a baax a baax. Kooku moom jigéen ju man góor la, macha Allah, toog ci këram di liggéey, am jom, boolewul daraay lu bon di ca boole. Donc dañ koy wax ne ko amal jàmm, koo koy madame Khadim Temps.
Eva, sa yaay ba muy def lu baax booba lii xewul. Sa yaay ba muy def lu baax booba lii xewul. Xoolal, tasul fayul te ñibbiwul, kenn jëliwu ko.
Maa la ko wax.
Nga juddoo nag ni nga juddoo, màgge nag ni nga màggee, bëri fayda, kenn yebagu la. Xoolal, yaay ju baax dañu koy tànn kat ngir sa bés. Du la dóor, du la xas te du la saaga, lu mu am bokk ko yow te ci di rebége. Waa sax xam ngeen ko no woo Eva la no woo. Ey, kii moo mën a sañse te am ambiance, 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 ambiance. Ay dooxal, xoolal kër gu ñu romb sone daw
naan ko ten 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 ten. Lii amul.
Da fees.
Di gërëm bu baax a baax Libaas, sama réalisateur bi, di ko wax ne ko yow loo deful baaxul, loo caméra wul baaxul. Benn nit, ñaar ba ñetti caméra, xale bu am jom nangoo liggéey, teel a xëy lay def, guddee wàcc. Kon Libaas, guddal fan, dundal. Di leen jox dig daje prochainement ci beneen Pello ak Sista Eva. Di leen wax nag tey kontaan naa bu baax a baax ci Khadim Temps. Xale baa ngi nii, bàyyee leen ko xel. Et prochainement lay doon ak Sista Eva ci biir Sunugal 24. Abonné leen, activer seen cloche de notification, mën a am suñu vidéo à temps réel. Merci beaucoup.
Baax na daal. Na daal.